Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, dalee na jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ab xibaar ñu wax nag li ñeel Narcisse Ganchop, nekk homme politique ca diwaanu Cameroun. Moom mi leen nag dañ na inspiré ci parti bu Pastef Sénégal, créé ab parti ñu duppee ko Pastef, Patriote africain du Cameroun pour le travail, l'éthique et la fraternité. Ñu inspiré ko ci parti bu Pastef bu Sénégal. Gannaaw kon bi nga xamante ni moom Narcisse Ganchop dañ nay démissionné ci parti politique milieu di UMS, Union des mouvements socialistes du Cameroun, mi nga xam ne ci la bokkoon depuis atum 2012. Ca page Facebook, moom ancien député mile daal di copier kon ci stratégie du parti Ousmane Sonko ngir nag mu mën a mëne combat am nekk kon boobule parti bu Pastef di bi nga xam ne kon dañu ko inspiré ci parti Pastef bu Sénégal. Ci nag noonu nekkoon nañu xam ne ni ki tey jii dinañu présenté seen logo, ci nag noonu tamit ay casquette, ay t-shirt ak ay bracelet yoo xam ne dina disponible, ay tamit ñu daal di koy distribuer gratuitement dans le premier tour. Ci cadre du projet Pastef di Patriote africain du Cameroun pour le travail, l'éthique et la fraternité. Ñoom ñi lee kon ñoo gannaaw kon bi ñoo xam ne ni jafe-jafe yi nga xamante ni rek moom la ñuy jàkkoonte jamono ji leen war nañ ko mën a soppi, comme nag ni ko parti bu Pastef defee ci réew mu Sénégal. Ba tax nag kon ñoom ñi lee rek ñu daal di créer boobule parti bu Pastef. Ci nag noonu tamit ñoo ngay adressé ab lettre ouverte ci gouvernement bu Cameroun ngir nag ñu mettre fin au propos antérieur yi nga xam ne rek kon di ngay prôner la prise du pouvoir par la force, voire l'insurrection. Ba tax nag kon ñoo ngay xam ne ni dinañu engagé désormais ab chemin républicain, ñu booloo doon benn ngir nag ñu daal di réussir ci seen projet mile, ngir nag coppite mën a am ci jafe-jafe yi nga xamante ni dañ am ci Afrique, rawatina nag ca diwaanu Cameroun. Ba tax nag kon jamono jile Narcisse Ganchop daal di créer boobule parti ñu duppee ko Pastef foofee nag ca diwaanu Cameroun, gannaaw kon bi nga xamante ni dañ lay démissionné ci parti politique bi leen di UMS, Union des mouvements socialistes du Cameroun, mi nga xam ne kon foofee la bokkoon. Moom li daal mu ngay xam ne ni jafe-jafe yi nga xamante ni rek moom la Cameroun di dund jamono jile rek moom la bëgg soppi foofee. Ba tax nag kon mu daal di créer boobule parti di Pastef, inspiré ci parti bu Pastef bu Sénégal.